Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax lii mooy dooley Walfadjri. Biñ fi mujjee taxaw di wax ci signal Walfadjri bi ñu jàpp, bi ñu daggoon ak léegi matul un mois. Bi ñu jàppee taxawaay bi ak tey matul une semaine, te gis nañ ne sénégalais yëpp ñoo nañ wuy si ñu. Loolu nag dañ leen di wax jërëjëf, di wax état Sénégal tib bu dul rees jërtë rëyal. Jàpp Pape Ndiaye dugal ko ci prison, terewul Pape Ndiaye nekk ci xolu sénégalais yi, terewul bis dina ñëw nga génnee ko mu ñëwaat toog fii di wax lam daan wax. Kon loolu amul njariñ. Wala fi waxaat ne sànni woo xam ne boo ko sànnee day dalaat ci sa kaw, nee na xooxu buy ëpp na ci. Te nag ku ne xam na ne ku yor nguur di not nit ñi di leen aaya wax ba dese 10 weer, war ngaa yolomal sa loxo ngir xam ne bu subaa di nga soxla émission place yaa ñoom gaa yi nga àndal yépp naan ay defewuñ ko woon néeg siis bi waxuma woon lii. Su boobaa Walfadjri rek moo leen tijjil ay micro. Di leen wax rek, réew mi dafa am fu mu toll. Tolluwaay bi mu toll nag ñëpp a ngi koy gis. Barki démb Pape Sané génn na fi guddi, ñu topp otoom bam daw dugaat biir këram, ñëpp gis nañ mu wax ko. Barki démb gis nañ Mame Birame Wathie ak Pape Makhtar Diallo, oto buy liggéey ci ministère kar leen dóor leen. Barki démb gis nañ Dame Mbodj yor otoom ñu kar ko ca wetu kër Macky Sall di ko fetal. Barki démb gis nañ Cheikh Omar Diagne waxul dara, ñu wax ne police daf ko convoqué. Buñ ci doolee nag muy Moustapha Diop, muy Mass Mboup ak kum mën a doon ba ci man mii, lu ëpp ci say téléphone ay saagay ndey ngay jot ak ay menaces de mort. Te loolu nag, loolu ñu ñuy def nag muy dóor fetal yeeg saaga yeeg xas yu metti yi, su ngeen ko dugalee ci biir ñoom ñi nga xam ne dañ leen a accepté ci seen biir ñuy wax ci suñu place, nga xam ne ñun xëy na dañuy wax ca boor bee, waaye am na ñeneen ñuy wax ca boor bee. Est-ce que ñooñu dañoo ëpp ay teggin wala dañoo gën a wax ci xam-xam? Bis bu nekk ngeen gis mbooleem ñiy waxal Macky Sall ba ci ay ministre am dañuy wax ay daggi saagay ndey, di wax ay wax yu ñetti teggin, àdduna wépp di ko dégg. Dégg ngeen fii ministre boo xam ne xaw ma nervi la, xaw ma lu mu doon, mu naan diw sàngam day deema doomu jabaram. Jàpp naa ne loolu moo gën a ñàkk teggin lépp lu ngeen dégg. Waaw, moom nervi la, waaye nervi la boo xam ne jabari jàmbur yi lay xool. Waaw, léegi nag li am mooy Walfadjri moom Ablaye Wade, Abdou Diouf, Macky Sall ak ku mën a doon mënoo tee Walfadjri di continuer di nekk Walfadjri. Lenn rek mooy dooley Walfadjri, mooy yéen ñi taxaw. Suñu wootee ngeen ñëw taxaw fii, dinañ xam ne Walfadjri mi ngi def liggéeyam. Saa bu ñu woote woon gisuñu leen, dinañ xam ne trahir nañ Sidy Lamine Niass, dinañ xam ne trahir nañ ligne éditoriale bi Walfadjri nekk. Kon nag soxla si soxla mooy Sénégal ci jëmmi boppam, malgré que nii ngeen gis ñu koy def gor ñi, lu ëpp 400 nit ñi ngi ci biir kaso bii ñu téye leen. Ousmane Sonko ngi fii ci hôpital, Clédor ak France, ñoom ñëpp lenn rek moo leen ko teg, mooy nguur guy jaay doole. Nguur guy jaay doole nag daa soxla woo borom karaw yu ñuul kukk yu taxaw tem teg seen bakkan ngir seen réew. Damay ñaan doomi Sénégal yëpp na leen dëgg jaral lépp lu mu mën a doon ci seen kanam. Pape Ndiaye bàyyi leen ko noonu gën a gaawe, palaasam du kaso, palaasu Pape Ndiaye Ci plateau yi la muy wax ak sénégalais yi di leen wax dëgg. Loolu la doon def ba ngeen jàpp ko, te leer na leen na itam lii ngeen ko jàppee du dëgg, te leer na mbooleem sénégalais yi taxaw fii yëpp. Ñun loolu rek moo ñu ci ñor. Pape Ndiaye di def 20 ans ci kaso bi, dana génn, te bu génnee kam doonoon lay doon. Léegi nag yéenay xool, su fekkente ne mennum Pape Ndiaye moo leen gënal sénégalais yi taxaw fii yëpp, jël leen. Su fekkente ne bàyyi Pape Ndiaye, ñu xam ne journaliste yi, ndax wolof yi mooy wax ne aw askan boo ci teralee kenn teral nga ñëpp, waaye boo ci toroxalee kenn it toroxal nga ñëpp. Te lii ñu def Pape Ndiaye, def ko Pape Alé Niang barki démb, toroxal mbooleem journaliste yi nekk Sénégal lañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara Issa, xam nga biñ.